Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Yéen mbokk yi groupe Daara Alimul Xabiir, ñoo ngi leen di ziar waat biir te di leen jox seen wàccuwaay te di tuub bu baax ci gaja teew bi. Waaye comme ni leen ko waxee woon rek, nekkoon ci ay yitte yu xaw a difficile tuuti rek, waaye waxoon na leen temps bu ñu am rek dana ñëw ñu partage ko ak yéen. Kon nag bu Yàlla dogalee, xam na ne gëj nañ fi trop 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 sax, waaye tey dana leen fas yéene andil benn dars buy dox ci wàllum fajum aajo, incha Allahu rabbi. Ginnaaw loolu nag, ñu leen jégaluwaat bu baax ci gëj a teew bi. Ñu ngi gis ne abonné yi mi ngi dem bu baax, waaye lenn rek moo ñu metti. Waaw, lenn rek moo ñu comme tey. Ginnaaw loolu maa ngi jégalu bu baax ci appel bi. Ginnaaw loolu ba amee xawaatim bi bii nag suratul Ixlaas la, maanaam ci faju aajo lay dox. Di jégluwaat bu baax ci gëj a teew bi, gëj a jëf vidéo bi, waaye heure bu ñu ñëwee rek dana leen satisfaire, incha Allah rabbi. Bii nag benn secret bu boo xam ci xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni nga koy liggéeyee nag mooy dangay jàpp bisub alxames. Bisub alxames lañ koy liggéey, mooy ajjuma ci guddi, muy alxames ci guddi, mooy guddi ajjuma daal. Mais fi nga koy liggéey mooy danga koy liggéey ci penc boo xamante ne si am na jàkk, wala fekkee ne am na jàkk yoo xam si sax du am penc, waaye fekkee ne jàkk joo xamante ne si am na suuf ak yooyu, waaw, nga dugg si biir. Su fekkee ne jàkk joo xam si amul suuf nag, nga xool, nga wër, nga xool penc. Waaw, su guddi ajuma lañ koy liggéey nag. Heure bi nga koy liggéey nag mooy guddi ajuma boo xam si dafa tombeek fan yi ñuy wax ayaamul biit, mooy fan yu leer yi, mooy fan yi nga xamante ne si dee maam boo xoolee weer wi day leer naññi, boo xoolee guddi gi day mel ne bëccëg, comme ça yi dama ne 12 wala 13 wala guddi 14. Xam nga guddi yooyu weer wi day leer naññi, day mel ne bëccëg. Su ko defee su tombee alxames rek, alxames googu nga koy liggéey. Su la neexee sax benn yoon rek nga koy liggéey. Ni nga koy liggéeyee mooy dangay dem si jàkka joo xam ne si am na pénc, comme tey ni ma ko waxee noonu. Su amee pénc, boo àggee, li ngay def mooy dangay bind baatub samadu. Samadu ngay bind. Ginnaaw boo bindee samadu, nga yaatal miim gi. Miim gi danga koy yaatal comme ni ma ko yaatalee nii. Waaw. Ginnaaw boo yaatalee miim gi comme ni ma ko yaatalee nii, après di nga maam danga koy bind mbind mu rëy samadu, nga tijji miim gi ba mu yaatu. Su ko defee yow boo paree da ngay ñëw nga dugg si biir miim gi sa jëmm ji, mu fekk yor nga njàpp. Waaw, soo paree nga tëj miim gi. Ginnaaw boo duggee si biir miimu samadu gi, nga tëj miim gi. Ginnaaw boo ko tëjee itam, di nga maam nga julli si ñeenti rakka. Rakka bu ne nga jàng si Faatiha ak Lixlaas. Mais nag nii nga koy jànge: première la rakka bi da ngay jàng Fatiha ak 11 Lixlaas. Waaw, deuxième rakka bi nga jàng Fatiha ak 22 Lixlaas. Su ko defee nga ñëw taaya sëlmal, ndax naa fi nawaafil par ñaar rakka da ngay sëlmal. Bu ko defee nga jóg kabaraat, nga jàngaat Fatiha ak 33 Ixlaas. Léegi dama juum de. Ah, bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha ak 11 Lixlaas, première rakka bi. Deuxième rakka bi nga jàng Fatiha ak 21 Lixlaas. Waaw, bu ko defee nga dem taaya sëlmal. Ah, troisième rakka bi nga def Fatiha ak 31 Lixlaas. Waaw, Fatiha ak 31 Lixlaas, troisième rakka bi. Quatrième rakka bi nga ñëw def Fatiha ak 41 Lixlaas. Waaw, bu ginnaaw boo paree nag da ngay am 104 ci Lixlaas. Comme te première rakka bi Fatiha ak 11 Lixlaas, deuxième rakka bi Fatiha 21 Lixlaas, nga ñëw taaya sëlmal. Troisième rakka bi Fatiha ak 31 Lixlaas, quatrième rakka bi Fatiha ak 41 Lixlaas. Ginnaaw boo amee loolu ba pare, da ngay am ci Lixlaas, da nga siy am 104. 104 nag bu mu la jaaxal, mooy jàpp samadu. Samadu boo ko 104 la, ndax saat gi Mooy jàpp 60, mim gi 40, del gi 4, muy 104. Ginnaaw boo diggee ci biir mim gi ngay nawaafil ñeenti rakka yooyu. Ginnaaw boo jàngee lixlaas ba pare, da ngay am 104 lixlaas nga def, nga ñëw nga taay, nga sëlmal. Soo paree nga jàng, nga jël sa kurus, nga werd bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom ngay werd 66. Mais boo dee werd 66, boo werdee 59, nga dem 60, 61, 62, 63, 64, 65. Ginnaaw boo ko werdee 65, nga ñëw ba si bi nga xamante ne si moo koy mottali 66, da nga naan bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu, allahu, allahu ngay yem. Bu ko defee nga jël sa kurus, nga continuer di wérdu yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu. Nag li nga koy wérdu mooy da nga koy wérdu 44 631, moom ngay wérdu yaa samadu. Waaw, soo paree aaju joo bëgg rek fas ko si, aaju joo bëgg. Waaw, aajo ju mu mënti doon, lu mu mënti doon rek, incha Allah rabbi, boo ko fasee, boo ko defee ci lii ma wax, borom subhaanahu wa taala dana la si defal tawfeex. Waaw, lii moom ku si ñaan def gis la. Waaw, lii moom def gis la. Waaw, ginnaaw loolu lépp yaa ngi ci biir miim gi. Miim gi da nga koy ubbi ba mu rëy, nga dugal si jëmm ji comme noonu ni ma ko waxee noonu. Ginnaaw boo nawaafile ba pare, nga def astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, nga def ko 70 fois so, wala nga def ko 66, indi salaatu ala nabi 66, ba pare nga wérd lixlaas 66. Mais bu mujj bi mooy bi mottali 66 bi, boo nee xul huwallahu ahadun allahu, da nga naan yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu, nga wérd ko 44 631. 44 631 mooy di nga maam bu mu la jaaxal, boo gisee bu mu la jaaxal, mooy samadu gun wëlbati. Ndax tey del gi 4 la, mim gi 40, sat gi 60, laam gi 30, alif gi 1. Waaw, dañ koo tourné daal, dañ ko galayaane. Bu ko defee da ngay am 44 631. Bii ni mag ñi wax na ne di nga maam aaju joo bëggut mu faju rek bu ko si ñaan, incha allahu rabbi. Waaw, loo bëggut mu antu rek bu ko si ñaan. Kon ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax, di wax di gëj di tuubaat bu baax ci gëj a teew bi. Waaye comme ni leen ko waxee woon rek, fu mu gëjee ñëw danañ leen jox bismillahi ansam yu day waar, incha allahu rabbi. Xam naa ne danaa profité dugal yeneen balaa temps bi di gën a xat, ndax temps yombut, incha allahu rabbi. Kon wasalaam ala man ittabaal huda.